Jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak syndicat jàngalekat yi di waa SAEMS ak CUSEMS. Tey ji dox bu ñu ànd lëngoo maase ci àdd ci Sénégal yëpp lay doon, di marche nationale. Waaye ci diwaanu Thiès lañ joxante ndaje di ñaawlu ñu ne nguur gi tëw a doxale la mu diggee woon ak ñoom, signé ko ne ay accord. Ca Fatick, coronavirus gi ak na fa lim ba yéeme, ci 10 fan dong dal dinañ fa xayma 250 ñu ko amee. Moo waral kër docteur ak waa dëkk ba, kilifay Fatick di sàkku ci ay ji politique yi, comme jamono yi ñoom la seeni kàddu yi gën a jóg, ñu cay boole sensibiliser, di ñaax askan wi ngir moytu gi ñeel jàngoro ji. Tambacounda dalloo na cour d'appel bu bees taax la bu 36 bureau, ñaari salle audience, bokk na ci ascenseur ak yeneen, muy macha Allah taax mu mucc ayib. Ministre de la Justice El Hadji Malick Sall moo teewe xew wi jëmoon ci dalloo gi. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbale xibaar yi ak tiis, accident la boo xamante ni bakkan rot na ca Njongoloor, ci route nationale 1 bi, diwaanu Fatick. Ci guddi gi la jëy ji amee, ba sax ci xibaar askan wi mujjee génn baare yoon yaak naqarlu lu ni mel. Leneen ne aw tiis di ku faatu di taalibe ca Touba Mbacké bi la yoon, taalibe bu toll ci lu jege 10 at, démb la daal di faatu, muy faatu gu yéeme ci jamono yi ndax xamagun lu ko waral. Waral it sëriñ ba ci xibaar mu ngi ci garde à vue ci commissariat bu Ndaamaatu. Amul leneen nag ne xibaar bu nu ci mën a taataana gum di lu nu Pape Balla Gueye baaxe ca diwaanu Mbacké. Cour d'appel ab Tamba, ni ñu ko waxee, daal dinañ ko dalloo. Ministre de la Justice sa nga fa woon, Malick Sall. Am taax la mu 36 di bureau, salle d'audience ya ñaar la akub ascenseur. Du ñàkk ñu àndaat ceeg yéen ndax élément bi teewul jëm ci xew wi. Dégg ngeen ci français bi ministre Malick Sall ak Moussa Oumar Gueye. RFM, 8 waxtu tegal 4 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Njàng meek jafe-jafeeti ak waa SAEMS ak CUSEMS yi fas yéene amal tey ab dox boo xamante ni ñoom ñëpp ñoo ci ànd maase ci réew mi, waaye joxante ndaje ci Thiès. Li ko waral di boobaak léegi ñu ne nguur gi daa booleeg pataaral ci seeni tawat ak rax ci dolli lu nu signé woon ne ak déggoo 2018 ak léegi ca defu ca dara. Abdoulaye Ndoye la ñu ci àndal, mooy secrétaire général bu CUSEMS. Suñu teewlu ko Serigne Saliou Seck.
Ñun waa CUSEMS ak waa SAEMS, incha Allah bu neexee Yàlla, danañu def doxu ñaxtu ci Thiès. Jàngalekat yi yëpp fu mu ne ni ils sont mobilisés. Lu tax ñuy def doxu ñaxtu boobu? Pour que nguur gi engagement yu mu jëloon ak jàngalekat yi ci protocole du 30 avril 2018 mu respecté ko. Rawatina nag mbirum ndàmpaay ñu tuddee ko système de rémunération des agents de l'État. Di fàttali waa Sénégal nii bu ñu laajee alignement de l'indemnité de logement, maanaam yamale, nguur gi daf ñu ne may leen yi ñu def jàngat pour xool payooru Sénégal yi nu mu tëddee. Nguur gi dem jël cabinet MGP Afrique, cabinet bi def jàngat bu mucc ayib, ñu def ci koppar bu bëri. Cabinet bi ne maanaam système indemnitaire bi yamale amu ci, baaxul. Boo jëlee tey jàngalekat yi, conditions yi ñuy jàng dafa metti, seen payoor baaxul. Et loolu lu muy indi mooy démotivation, démoralisation ak découragement. Waaye lu ñu gis mooy nguur gi njàng bi du seen priorité. Fu mu ne ni politique la ñu tal, te nag éducation mooy suqali réew. Dafa ñaaw ba guddi heure bi préfet bi mënulu ñu jox suñu këyit pour wane ni dina ko autoriser. Ñu koy wax ni nag loolu c'est un droit, te jàngalekat yi taxaw nañ teme pour suñu dox doxu ñaxtu. Ñëpp mobilisé wu nañu, gox yi yëpp taxaw nañu, ñu ngi koy xaar nag. Il faut ñun danañu dox parce que ñoom ñu ngi def seen i meeting, ñu ngi def seen i caravane, ñu ngi def lu leen neex. Ñun dañuy dox doxu ñaxtu, yoon moo ñu ko may, constitution moo ñu ko may, parce que lu ñuy dox dëgg la, ñàng moo yore réew bi.
Abdoulaye Ndoye, njiital CUSEMS. Banqaas sëpp SELS ba ca Bignona, ñoom dañu daal di amal ab grève ñoom it li ko talee tey jile, grève 3 fan. La ñuy ñaawlu ñoom waa SELS Bignona mooy dañoo agressé ñu ne kenn ci ñoom dal ci kawam ca Kafountine, di enseignant. Bu nu sañoon nag def jéey ji ñu teg ko loxo, naka noonu it yoral seen ab naatangoo bébé ak pajom. Yanko boobaa ji lañ ci déglu, mooy secrétaire général section SELS Bignona. Ñu teewlu koog Lamine Ba.
SELS section Bignona moo décidé mercredi à partir de 8 heures décréter grève de 72 heures, mooy 3 fan du ñu jàngale. Loolu li ko waral mooy tey encore, comme li fi amoon daaw département Oussouye ak feneen ci Sénégal, tey su dafa am suñu benn xarit bokk suñu syndicat, nekk directeur d'école bu école, directeur d'école Kafountine 3, ñu nekk ci IEF Bignona 2, nga xam ne tey ancien élève école moo ñëw ci école bi fekk si ko Fekk ko ci bureau bi, agressé ko. Loolu ñun mënuñu ko bàyyi mu jàll, parce que mu ngi commencé bëri. Te loolu ñun dañuy yaakaar ne tey autorités yi, mooy autorité académique ak autorité di ministère de l'éducation, jëlaguñu mesures yi ñu ci war a jël, defaguñu sanction yi ci war a jël pour que xale yi bañ a agressé seen enseignants yi. Moo tax ci affaire boobu duñ ko bàyyi mu jàll. Lu ñuy bëgg mooy xale bi na ko autorité judiciaire yi topp, arrêté ko, jugé ko et sanctionné ko à la hauteur. Ñu sanctionné ko ba mu xam ne lu mu def dafa ñaaw. Teg ci autorité éducative yi nañu jël tamit ay mesures, ay daan ci xale bi, parce que li ñu gis ci at yi passé ak yeneen fee yi amoon ci département bi dafa niroo maasale. Donc nit ñi dañuy ñëw après agressé benn enseignant ba pare, gars yi ñëw di jouer ay médiation. Ci cas bii nag fas yéene ci dox ci médiation. Xale bi nañ ko sanctionné kon nu ñu war a sanctionné ku def faute bu toll noonu.
Ba tey ci njàngale mi ak ñi nga xamante ni ñooy Syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation, ci gàttal SADEF. Waa SADEF yooyu ñoom ñu ngi seen ñeenteelu plan d'action. Démb lañ ko tàmbali, tey jii ñu koy wéyal ak ëllëg, 3 fani grève yoo xamante ni ci réew mi yëpp la. Syndicat bi la ñu bëgg bokk na ci it ci nguur gi ak coppite, maanaam mu modifier seen statut ne ay enseignants décisionnaires. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Fatick, kilifa diwaan ga, waa kër docteur ne ko noonu ñëpp jaaxle ci lii di jàngoro coronavirus ak lawaay gi, gaawaay gi. 250 ñu ko fa amee ci 10 fan kese waral bu nu sañoon ba ci sax ñii di njiiti politique yi seen campagne électorale ñu boole ci ñaax askan wi ci moytu gi ñeel jàngoro ji. Fatick, Aminata Goudiaby.
Médecin chef bu région médicale bu Fatick di Habib Ndiaye nee na mbir mi kat dafa jékki-jékki rek tàmbali waatee doole. Nee ñu nag ba at mi tàmbale ba léegi ci région bu Fatick compté nañ fi 200 kaawu Covid 19 ak 73. Te nee ñu district sanitaire yi mu gën a laal bokk na ci yu Fatick, yu Foundiougne ak itam yu Sokone. Campus bu Fatick bu université El Hadj Ibrahima Niass bu Sine Saloum itam nee ñu mbir mi bàyyiwu ko, ndaxte am na 8 étudiants yoo xam ne am nañ fa feebar bi. Kilifa yor wàllu wérgu yaram gi ci biir région bi ne nii kaa yi commencé waatee daf leen a jaaxal loolu. Tax na fan yi sax saa su nekk ñi ngi organiser ay réunion, te itam di dem ci rajo yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir dëkk bi di fa def ay émission ngir rek ñaax askan wi ñu gën a respecté li nga xam ne moom moo di sol masque ak itam ci njëriñu li nga xam ne moom moo di vaccination. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di leader politique yi, ñoom itam dañ leen a ñaax ñu gën a sensibiliser seen ay militants ci jamono ji nga xam ne dañu nekk ci campagne électorale. Waa région médicale bu Fatick sax di wax ne ñoom pare nañu ngir yóbbu ay équipe yoo xam ne dañuy vacciner ci bërëb yi nga xam ne fa la ñuy amalee ay meeting ak itam yeneen ndaje yoo xam ni dafa jëm ci wàllu politique. Docteur Abim Ndiaye nag ne vaccination rek moo mën a muccal nit ñi ak sax yenn forme sévère yi nga xam ne moom moo mën a jógee ci feebar bu ni mel. Ba fi mu ne nag nee ñu ni limu nit ñi nga xam ne ñoom ñoo jël vaccin dafa néew ci cible bi ñu xayma woon. 100 boo jël 10 ya rek ñoo ci jël benn dose, te itam 6 rek ñoom ñoo ci jël seen ñaari dose. Te bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi nag, nee ñu dose de vaccin yi mi ngi ni gàññ ci biir bërëbu fajukaay yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci région bu Fatick. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu dem ba fi nga xamante ni mooy ci waa Industrie chimique bu Sénégal ak 256 ñu fa dooni salarié am fa salaire wala ñu ko fa amoon ni jamono yuy daw boobaak léegi, ñu ne ci ginnaaw yi action yoo xamante ni ñu ngi ko amee ca kër googee ñu jaayoon leen ko atum 2002 ak léegi. Ci ndaje mu yaa di assemblée générale démb lañ ci doon waxtaane mooy pexe yi nga xamante ni yeneen lay doon yu nuy jël ngir jot ci seen yooyu action. Bu ñu sañoon nit ñu ne njiitu réew mi ci boppam wax ca Daaru Xuddoos la woon ndaje mi ci teewaayu Maam Astou Kane.
2002 2022, 20 at kuréel gi ëmb salarié ak ex salarié actionnaire bu ICS di daw ci ginnaaw seen action yi nga xamante ni jëndoon nañ ko ci boobule entreprise. Bile association nag ëmb lu ëpp 250 membre am njàqare ci ñàkk gi ñu nar a ñàkk seen action yii lee. Abdoulaye Ngom doon seen chargé de communication.
Tey jii nag dañuy ñëw pour xool yan pexe la ñu war a mën teg suba ak gannaaw suba pour que suñu action yi ñu bëgg a ñàkkaloo te ba ilaa yowmal xiyaam action yooyu duñu ko ñàkk. Ci loolu la ñu ne te loolu duñu ko nangu. Boo gisee ñiy jënd ay actions yëpp, ils font au total 2056 personnes. Donc la ñuy ICS jaay ay actions.
Ñu amaloon ab assemblée générale extraordinaire, membre association boobule ñi ngi ñaawlu tànkamlu bi nga xamante ni njiitum réew mi Macky Sall mi ngi leen koy tànkamlu.
Wax nañu ko, bind nañu ko, mais tontuwuñu. Koo waxal bindu la te tontu la te muy sa kilifa. Mais ñun ñu loolu waral ñu toog fii ñu ne ñuy jëm a ut ay pexe. Moo nekkoon premier ministre en 2002 ba fi mu ne nii on est en 2022. Njabootam nag ñooy nekk nii ay cri de cœur. Nit ki boo ko déggee xam na li xew daf ñu taxam nu totalement Totalement.
Mu am ñenn ci ñoom ñu ñàkk seen bakkan, bàyyi njaboot ginnaaw, seeni soxna di dund ay jafe-jafe. Tey jii ñu yaakaar ci yooyu lay action ngir mën a suqaliku. Aminata Diouf kenn la ci ñoom.
Teew bi nag li yëg ko tax pour jëmmal ko moom fu mu nekk la. Dañ ma ne lii moom moo ko sa njaboot ñoo ko moom. Donc soo ci doxul àq la, parce que moom dem na, nekkatu fi, mënatu ko dox.
Kuréel gi ëmb salarié ak ex salarié actionnaire yu ICS di wax ni li ñuy laaj ñoom ñoo ko moom. Ñoom ñi lee di wax autorité étatique yi ngir ñu régler bile problème laata yuuxu di jib fuñ ko fogeewul.
Ñun ay mag lañu, ay kilifa la, on est des responsables. Amatuñu doole nag di suma ko di xeex, wante am nañuy xel, xel maa ngi fi ba tey.
Maam Astou Kane fii ci Daaru Xuddoos, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Astu. Ñu del si Ndakaaru waxtaanee taxawaay ak gis-gis bi nga xamante ni porte parole bu njabootug maam Limaamu Mahdi Laay, sëñ Mamadou Lamine Lay, dal dina ko am ci tolluwaay réew mi ak politique ak rawatina acteur politique, maanaam ñi ciy yëngu ci politique googee. La mu bëgg ci ñoom di leen ko ñaan mooy ñu moytu yenn waxin yi ak genn ak taxawaay gi loo xamante ni lu mën a jur fitna lay doon. Jamono yu ñu doon amal ab caravane jëm ci wàllu jàmm diggante Yoff ak Cambérène la yëkkati yooyu kàddu, sëñ maam Mamadou Lamine Lay. Ñu teewlu ko ak Asbaax Kan.
Ñu bokk benn bëgg-bëgg kay di xëccoo ngir kenn ku ne di si dem sa yéene. Waroo def luy loo xam ne violence la ak luy inciter nit ñi ñu yàq li fi li réew mi dese astu. Ñun amuñu dara di la ñu am as tuut. Booy def incitation ba nit ñi yàq ko, yow yaa ngi yor dara di ko xeex, nga ne mën naa leen defal lu ko daax di am yenn écart de langage yoo xam ne ak yenn wax yoo xam ne incitation la ba xale yi mer jóg yàq loolu. Mais kooku jarul fan, jarul fan. Nañu seet ci ñuy bëgg jàmm te gëm ne kenn du fale ko dul Yàlla. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha la. Yàlla moo yor nguur, moo koy jox ku ko soob. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Ku ci jeexalit fa ko Yàlla ne fa ngay jeexale moom da ngay dem, amul tey wala ëllëg. Kon Yàlla yooyu yëpp ci dogalam la nekk. Ni li nu bëgg, nañu jëkk a manifester bëgg gi nu bëgg suñu réew. Nañ nekk ay vrai patriote. Xubbul watan minal iman, bëgg si réew ci ngëm Yàlla. Bu dee dañu ne ay homme de foi lañ, ay jullit lañu wala chrétien, gëm benn Yàlla bi, nañu xam ne bëgg si réew ci gëm Yàlla la. Donc képp ku bëggul si réew ak di def lu yàq réew mi ak luy jur fitna ci réew mi, moom nangul na yow Yàlla boolew la sax si way gëm.
Mu nekkoon porte parole ak njabootu maam Limaamu Mahdi Laay, sëriñ Mamadou Lamine Laye, jëm ci ñii di acteur politique yeeg na muy sàkkoo ci ñoom ak taxawaay lépp ngir jàmmi Sénégal. Fondateur njiital Afrikajom Center, Alioune Tine, moom rafetluwul benn yoon lii di daan yi tegu ci kaw Mali tukkee ci waa CEDEAO. Dafa diis ci gis-gisam ca bu sañoon mu ne ñii di waa CEDEAO di te kilifa yi ci Mali seq waxtaan ngir gindiku, ndax taxawaay gi arrangé wul kenn ci mbootaay gi di CEDEAO. Alioune Tine, ñu teewlu ko Pape Mbaye Diawo.
Mali, li nga xam ne moo fa xew, ñu teg ay daan yoo xam ne dafa métti. Mali nekk crise sécuritaire boo xam ni crise bu méttee métti la, nekk situation boo xam ne presque c'est une situation d'effondrement de l'État. Waaw, boo ko tegee daan yooyu, daanaka da nga koy doggali. Waaw, mais CEDEAO mooy Mali, Mali mooy ñun, CEDEAO mooy ñun it ci suñu biir la. Donc tey li nga xam ne mooy liy faj crise bi mooy waxtaan. Te waxtaan woowu, ci suñu gis-gis, Sénégal mun na ko faciliter, président Macky Sall mun na ko faciliter. Te loolu tamit, en tant que président de l'Union africaine et en tant que voisin boo xam ne digganteem ak Mali ci mbiru koom-koom am na solo lool. Te it Assimi Goïta nee na opinion dal leen, nee na it ubbeeku na pour waxtaan. Donc il faut que mu am ay bonne volonté yoo xam ne dañuy jóg dimbale pour waxtaan woowu am, pour que crise bi ñu jóge ci lu gën a gaaw a gaaw. Te crise bi bu toogee lu yàgg baaxul ci Mali, baaxul ci CEDEAO. Kon nag ñun ñu ngi ñaan président de la République ñu jóg seet yan canaux lay am diplomatique pour waxtaan bi mën a am, ñu génn ci crise bi très rapidement. Crise bi bu yàggee baaxul ci kenn, parce que tey nit ñi dañu bëgg démocratie, nit ñi dañu bëgg aussi am ay état yoo xam ne aussi dañuy respecter seeni constitution.
RFM Sport.
Sport gi ak Amadou Sabax Ba.
Jërë ngeen jëf. Tàggat yaram, ñu dooree kook Coupe d'Afrique ca Cameroun. Fédération sénégalaise bu football di wëy rek di am yaakaar ne Ismaïla Sarr dina dellu si waat ci bile jongante. Attaquant yu gaynde yi nag jamono ji ma nga ca Barcelone fële ca Espagne ngir amal fa ay rééducation ci diiru ko 10 fan lay doon. Président bu fédération bu football nag mi ngi ci wëy di am yaakaar, maître Augustin Senghor. Ñu teewlu kàddoom ak suñu ndaw la ñu teewal fële ca Bafoussam, Soda Thiam.
Ismaïla bi mu gaañoo, équipe am daf ko yóbbu woon fële ca Barcelone pour ñu xayma li gaañ bi nu mu meloon, xool ndax dañ ko war a opérer. Chirurgien bi nga xam ne moo koy suivre foofu jàppoon ne jarul ñu koy opérer, te am na traitement bu mu ko defaloon pour mu suivre. Joxoon ko rendez-vous nag le 10 pour mu ñëw pour ñu xool naka la gaañ-gaañ bi taxawee, ndax gën na tane na wala wër na wala yooyu. Donc loolu moo taxoon bi mu ñëwee ba fii, Ñun fédération ñu ne autorisé nañ ko pour mu dem ci rendez-vous boobu parce que dafa am solo. Suñu yéene mooy Ismaïla amal njëriñ Sénégal, te pour mu amal njëriñ Sénégal, il faut mu am capacité am yëpp. Donc démba moo doon le 10, def na ay examen yoo xam ne yu dal xel la ci lu médecin chirurgien bi wax. Ci ginnaaw loolu, suñu staff médical, staffu Watford, joueur bi si boppam, waxtaan nañu ak chirurgien bi. Ñu jàpp ne dafa war a def loo xam ne beneen waajtaay buy door la, boo jugee ci blessure fa nga doole ci say tànk ak yooyu. Donc ci foofu la ñu toll. Ci biir waxtaan ñu ne xëj na laata balaa muy dem, muy ñëwaat fii di ko def, nga xam ne fii ñun dañuy nekk ci compétition, wala muy dem sax Watford, li dal xel mooy mu toog Barcelone def maanaam liggéey boobu foofu ak médecin bi di ko suivre bés bu nekk ñu ñuy rendre compte. Ci mujjantal ga jox nañu diir boo xam ne mu ngi dem ci 10 ba 15 fan. Loolu di war a tolloo li nga xam ne mooy huitième de finale yi vers le 25, 26, 27, ak huitième yi ak quart yi. Ñu am yaakaar ne bu demee ba lépp mët, dina dellu siwaat fii, mu nekk koo xam ne dina indil doole équipe bi. Ismaïla xam nañu place bi mu am ci yoon, mais waajtaay boobu la ñu soxla pour que bu ñëwee mu mën a amal njëriñ sélection bi.
Gannaaw ba ñu amee ndam bërki démb ci altine ji ci kanamu Zimbabwe, gaynde yu Sénégal démb ci talaata ji amal nañu entraînement foofee ca dalwaay ba ñu nekk. Ay joueurs yu yees yi nga xam ne bu yàggul la ñu fekki tanière bi, ñoom it bokk nañ ca yooyu le entraînement, ku ci mel ne Alfred Gomis, Mame Baba Thiam ak Famara Diédhiou.
Gayndek Sénégal yi nag daal nañuy tàggatu ci lu matul benn waxtu. Joueur yi nga xam ne ñoo nekkoon ay remplaçant nag, ñoom ñoo doon amal googule tàggatu ci ndigalu Aliou Cissé ak adjoint di Régis Bogaert. Bi nag nekk gulet pour Alfred Gomis ak Mame Baba Thiam. Joueur yi nga xam ne nag ay titulaire lañ woon ci match Sénégal Zimbabwe, dañoo rek daw tuuti laata ñuy dellu ci biir hôtel bi. Ci njeextalu séance d'entraînement boobee nag, njiital Fédération sénégalaise de football daal dinay dellu si waat ca situation joueur yi nga xamante ni amee woon nañu mbas bile, Augustin Senghor.
Gis nañu ñetta ñoo xam ne def nañu seen test ba ñu négatif, ba ñëw rejoindre groupe bi. Am na nag ñu des Dakar, am na ñu nekk fii. Donc équipe bi mu ngi taxawaat. Am nañ yaakaar ne Kalidou ak Edouard ci fan yu néew dinañu fekk si waat équipe bi mët, ñu mën a songa yeneen étapes yi.
Ci jamono jiñ koy tàllal suñu micro si la attaquant bii di Famara Diédhiou dugg ci terrain bi ngir daal di daw tuuti, waaye itam def tuuti exercice. Loolee nag di xibaar gu baax ngir tanière bi ne récupéré waat nañ beneen joueur. Ci loolee tamit njiital Fédération sénégalaise de football di ñaax ngir ñu def lépp ba daal di éviter amaat yeneen cas Covid 19.
Mooy dirigeant, mooy ñeneen ñu xam ne dañu war a sori équipe bi, protéger ko pour que yii bañati ñu dal, parce que tey xëj na gën nañu ci match bee keroog. Loolu bu ñu dalaatee mën na indi gàllankoor, parce que plus ñuy dem match yi gën a am solo. Donc dañ ñaan ñëpp compréhension léeg-léeg bu ñuy naan nit ci bu ñuy egsee ci équipe bi pour protéger joueurs yi la, parce que joueurs yi seen santé moo gën a ñor ñëpp, moo ñor Sénégalais yëpp, ña si ñëpp a jàpp.
Moom Augustin Senghor daal dinay biral itam ni ñu ànd ak dal ci match Sénégal Guinée bi nga xamante ni moo war a doon ñaareelu jogante gaynde yi ñeel poule B wi. Soda Thiam fii ci Bafoussam ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam wax ci jongante yi nga xam ne dina am tey jii ci àllarba ji. Jàppale ne bu 13h jotee, maanaam 1h, Tunisie dina dalal waa Mali. Mauritanie ak Gambie bu 16h jotee lay doon. Match bu mujj ci bésub àllarba ji mu fas yéene dox ci diggante Guinée équatoriale ak Côte d'Ivoire. Ci Côte d'Ivoire boobu sax la ñuy desandi, ndax ki nga xam ne mooy seen gardien bi di Sylvain Gbohouo, moom FIFA da ko suspendre ci mbiri dopage la. Ay atam toll ci 33 lañ tànnoon mu nekk premier gardien bu Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire moom nga xam ne sax, comme ni ñu ko waxee, dina dajeek Guinée équatoriale tey jii ci àllarba ji, muy seen match bu njëkk ci bile compétition. Wax ci résultat match yi nga xam ne amoon na démb, jàppale ne Soudan ak Guinée Bissau dañoo témboo, kenn dugalul sa morom. Nigéria dafa dóor Égypte 1 bal ci dara. Ca jamono jooju Algérie moom dafa nul 0 partout moo ko Sierra Leone. Ci Algérie moom la ñuy desandi, moom mi nga xam ne sax moom mooy tenant du titre. Match bi nga xam ne am na ko ci digganteem ak Sierra Leone metti woon na loolu ba tax na ñu mujjee match nul. Ñu gis ci góolu Sierra Leone bi mu def ci match bu am solo. Leeral yeeg suñu ndaw la ñu teewal fële ca Bafoussam, Youssouf Bodian.
Image bés bi, gardien Sierra Leone buy jooy jamono bi ñu koy jox trophée homme du match. Mohamed Kamara ràññeeku lool ci match bi, 8 arrêt la def. Moom gardien bi am 22 at, di jouer ci championnat bu Sierra Leone. Daanaka sax mur la woon ci kanam ñoom Mahrez, Slimani wala sax Feghouli. Algérie am 8 tir cadré, waa Sierra Leone am benn kese. Waaye champion d'Afrique bi dafa dominer match bi te efficaceul. Sélectionneur bi di Djamel Belmadi.
Di ko ñaawlu.
Sentiment de voilà de regret.
Bëri na li muy rëccu,
regret. On voulait bien démarrer cette compétition, donc par une victoire. On a eu les situations de marquer plus qu'il n'en fallait. On n'a pas su être réaliste cet après-midi. La suite, bah, c'est déjà un match important contre la Guinée équatoriale. Et il va falloir cette fois-ci gagner, simplement.
Djamel Belmadi ñaawlu na tamit waxtu bi ñu programmé match bi, ndax 14h fii ci Cameroun day tàng lool, waaye Fennec yi suñu bëggee ñibbiwaat ak seen trophée faaw ñu adapté wu ci conditions climatiques yi. Youssouf Bodian, Bafoussam, RFM.
Ay ca fii la ñam ak yéen ci xibaar yi soxal tàggat yaram yi.
Amadou Sabar, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci sport googee. Amadou Sabar moom ancien góol la woon ca Tiwaawan. Ñu dalal Ana Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ministre de la culture dal dina dalal centre de lecture et d'animation culturelle bu Ngayoxem nekk ci diwaanu Fatick. CLAC boobule dugal nañ ci lu tollook 50 million ci suñu koppar. Ñu ngi koy jox turu professeur Madior Diouf, ne woon ministre de la culture. Dañ ci déglu maire Ngayoxem Mbagnick Ndiaye ci micro suñu correspondante Aminata Goudiaby.
Xam ngeen lu tax ñu jël Madior? Monsieur le ministre, Madior fut parmi les premiers Sérères en dehors de Léopold Sédar Senghor à être un grand intellectuel. Bu weesoo Senghor, Madior fait partie de la première crème séeréer intellectuel. Ba mu jàngee Fimela ba pare, suñu cadre supérieur yëpp lycée Faidherbe lañ doon jànge à Saint-Louis. Ba mu jógee foofu ñëw université Dakar, nekk fa ba am lam fa amee comme ay lijaasa. Ñu ne déet, mu nekk professeur d'université. Ñu ne déet, mu nekk un enseignant hors pair, intellectuel parmi les intellectuels. Kooku mënuñ ko woon a bañ a tuddee suñu bibliothèque communale bi, surtout qu'il est de l'arrondissement Niakhar genu Sagna genu arafa bi séeréer.
Dañuy des ba tey ci wàllu littérature ak centre ressources Ousmane Sembène bu place du souvenir africain, nekkatul donc bibliothèque. Ñu ànd ak Ndate Diop mu visité la ñu boobule bërëb.
Lu raw ab bibliothèque, centre ressources Ousmane Sembène di ab kàggu xam-xam, di foo xam ni tamit dañ fa gaaral lépp lu jëm ci wàlluk mbind ak wax yenn ci ay kilifa yu dendu Afrique ak diasporam. Madame Diouf Ngakam Ñing moom mooy administratrice bu place du souvenir africain.
Centre ressources Ousmane Sembène dafa di bërëb boo xamante ne bibliothèque la.
Ci lim ñaata téere lañ?
Ci lim ñu ngi ci am 1500 et quelques. Bërëb boo xamante ne dañ fay fàttaliku, di màggal, di jëmmal ñi nga xam ne vraiment dañoo jàpp ci Afrique ba mu doon tey li mu doon. Ousmane Sembène mooy ki ñu njëkk a dugal ci panthéon bii nii. Place du souvenir, ginnaaw ba muy def yeneen activité, war na aussi am bërëb boo xamante ne bibliothèque lay doon, nit ñi ñëw fi di gëstu, ñëw fi di lire.
Bërëb bu yaatu bu di foo xam ne tamit mën nañ fa jàng ak i téere yu ñu rancé ba mu jekk lool, ñu ubbil ko askan wi yépp, rawatina ñi di tut tànk yi.
Mën nañ fay fekk téere yépp, 10 classes bibliothéconomie yépp, mooy de généralité ba ci 900 nga xam ne mooy histoire géo, livre yooyu yépp ñu ngi fi. Te nag ñu jagleel nag xale yi pàcc bu rëy ci cross bi. Dañ ko jagleel vraiment ñëpp ñi nga xamante ne bëgg nañu recherche, bëgg nañu lire.
Centre de ressources Ousmane Sembène ñoo ngi ko inauguré 2 fan ci weeru décembre wi weesu, ci jamono ji ñu doon amal ñaareelu salon national bu livre. Direction bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu livre ak lecture nekk ci ministère de la culture moom moo ko équipé.
Mbokk yi, di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM li ci yéenekaay yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA santé famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Daan yi ñu gàll ci ndoddal réew Mali, L'Observateur gis na ne bu yàggee ay wi dina romb bopp borom. Ubbil yéenekaay bi. Soldat sa tëye réew ma am yéeney toog fa 5 at au lieu de 6 weer yi ñu waxoon, tax waa CEDEAO ne leen léegi nu golo xam na boote doomam. Dogal boobee, journal bi nee nañu moo tiital opérateur économique yu Mali yi ci réew mi. Lansana di kenn ci ñoom koo xam ne daanaka 20 at ci ren mu yëngu ci wàllu yi, mi ngi wax ci L'Observateur ne ci diirub 2 fan kot ñàkk na ci 10 million ak lu teg. Journal bi di L'Observateur teg ci di ñu xamal ne askanu Mali li ñuy dundee mu di denrée alimentaire yi, bu ñu doon 100 la, 80 yépp, maanaam 80% yi, ci poorum Ndakaaru la ñuy jaar ngir mën a dugg Mali. Te du ca poorum Ndakaaru rek la ngaañi di.
Di amee ne muy ca garage malien ba ca Zac Mbao, di ca marché malien ba ca gaar ba, gaa ñi ñoo ngi ci jaaxle gu rëy. Demba Moussa Dembélé ne ci Vox Populi dogalub embargo gi CEDEAO teg ci kaw Mali non seulement lu ñaaw la, waaye dafa sax ruslu. Dembélé ne muy Macky Sall di naataangoom yi ci CEDEAO, lu ñu mën di wax du tee nit ñi xoole leen bëtub kuy def ak a wax ngir seet lu neex France ak réewi tubaab yi. Tubaab bi jiite réewum France di Emmanuel Macron, Vox Populi mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne mi ngi bànneexu ci daan yi ñu dóor ñoom colonel Assimi Goïta ak compagnie. Enquête dina kay nañu mbir yi comme guerre froide jamono ji ci diggante réew yi tugal yu am doole yi, ndax réewum France, réewum Amérique ak waa Union européenne ànd nañu ci embargo gi. Ci jamono jooje réewum Russie ak réewum Chine ànduñu ci, ba moo waral ñu dëgg seen tànk ci résolution bi bàyyeekoo ci Conseil de sécurité bu Organisation des Nations unies. Groupe Wagner ga ñuy dégg ca Mali, enquête nee nañu bokk na ci li gën a compliquer situation bi. Réew mi quotidien bind na giitoo ak bëjoo gi am ci diggante Mali ak CEDEAO, Union africaine moo ca war a wax ngir mu saafaraw. Bu sanction yi yàggee, li mu mën a jur ni ay jafe-jafe ci koom-koomu réewum Sénégal, réew mi quotidien mi ngi ñu koy wax. Ñu wax ci campagne électorale bi xew ci réew mi ngir waajal élection locale yi 23 ci weeru janvier yi. Tribune nañu borom doole yi ànd ak candidat yi ñu tudde leen ay nervi dugg si nañu ci yëf yi, te fitna ji ñu nemmeeku ci campagne bi gis ko ci Ndakaaru, ca Mbuur, ca Ziguinchor ak ca Kaolack, nee nañu loxob nervi yooyu génnuñu ci. Xeer yeeg kurpañ yeeg paaka yeeg jaasi yi génnaat nañu. Journal Source A xëy dugg bu baax a baax ci campagne électorale bi ba di ñu wax li gën a fës ci ñeenteelu bésub campagne électorale bi. Yéenekaay bi nañu bokk na ci Abdoulaye Diouf Sarr mi sàmbaar bu baax a baax ci kaw coalition Yewwi Askan Wi ba xolom sedd, Doudou Wade mi wane boppam ci ak mobilisation, ba ci Pape Demba Bitèye mi siiwal 100 engagement yu manqué 8 yu mu jël. Ñu jëlaat Vox Populi fekkaat fa beneenub candidat bu sampum dëndëm ca mairie bu Ndakaaru, mu di Soham El Wardini. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne moom Soham El Wardini xamal na aw ñoñam ne nañu jàppoo àndandoo dox tànk ak tànk ba yegg ci ndam li. Ndam li équipe nationale bu football bu Sénégal bi am keroog ci Coupe d'Afrique ba ca Cameroun, ñi ko liggéey kenn ci ñoom L'Observateur xëy na ko ci xëtamu njëkk, mu di góol ba Seyni Dieng. Yéenekaay bi wax nañu lu bari ci lu ñu bari xamul woon ci moom. Fa la ñu xamee li dox diggam ak Touba, fa la ñu xamee ne ab attaquant la woon, waaye cofeel gu mu am ci Tony Silva moo ko tax a doonub góol. Journal Stade xëy ko boole moom Seyni Dieng ci joueur yi Sénégal yi marqué ay points ci maxub keroog bi. Moom la Sadio Mané, Bouna Sarr ak Idrissa Gana Gueye. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne ñi war a jekkal seenub toogaay ci biir équipe nationale bu Sénégal moo di Ibrahima Mbaye, Fodé Ballo-Touré ak Keita Baldé Diao. Record yéenekaay nañu jongante Sénégal Guinée bi war a am ci ajuma ji di ñëw, final la, derby la. Kaba Diawara mi entraîneur équipe nationale bu Guinée di ñu wax ci xët mu njëkk Soleil national ne suñu max bi suñuy digganteeg Sénégal duñu ko caaxaane, dinañu def lu ñu mën ngir football lu rëy, def ko mbirum góor. Jigéen ñii sëy te mënuñoo togg li ñuy dund ci seen néegu sëy, L'Observateur xëy na ci defub gëstu bu yaatu. Ubbil yéenekaay bi, am na ci ñoom jigéen ñooñee di sëy te mënuñoo togg ñoo xam ne ci kaañoo leen ak di leen jaay cekke ci la ñu dëkk. Am ci ñooñ seeni jëkkër dañ leen di toroxal, dëkkee leen a wàññee ko tuutal ndax liñ mënut a togg. Am ci ñooñ journal bi nee nañu danañ ci dem ba ñàkk ci seenub sëy.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñi ñàkk seen ab sëy ndax togg de, xanaa seen i borom kër mooy ñee sant Seck ak Jaw. Ñuy jaajëfal ñëpp di leen ñaanal jàmm. Xibaar la woon ak RFM. SAEMS CUSEMS ay syndicat yi jàngalekat la ñu joxante ndaje tey ca Thiès ci dox boo xamante ni ñoom ñëpp ci ànd marché ci Sénégal. Dox ba ca Thiès ngir ñaawlu ñu ne ñàkk wàccoo nguuru Sénégal ak la mu digge woon ak ñoom ne ay accord atum 2018. Fatick moom jàngoro coronavirus gi moo fa daal di jaaxal waa kër docteur, kilifa diwaan ya naka noonu waral ñuy sàkku sax ci kilifa politique yi ne ci campagne jamono yi bu nu mënee boole ci seen i kàddu wàllu sensibiliser di ñaax askan wi ci moytu gi ñeel jàngoro ji mu gën, ndax ci 10 fan rek xëy man fa lu ëpp 250 di ay cas ñu amee jàngoro ji. Tambacounda dalloo na cour d'appel bu bees taax la mu taaru lool, 36 bureau, ñaari salle audience, ab ascenseur ak yeneen dina maye moomem taax di cour d'appel ba ca Tamba ak baral ñeel dossier yi ci wàllu yoon. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, May Sambay ci digital gi. Ci kanam tuuti penco geeg RFM. Xam ngeen ni boobaak léegi pencum gox yi lañu ko daal di duppee, jagleel ko wàllu élection yi nuy waajal. Dinañ dalal Adama Diouf, mooy président Union des élus locaux yu Sénégal. Naka noonu Mamadou Diangar, juriste la, enseignant chercheur ca fac droit université Cheikh Anta Diop, spécialiste ci wàllu suuf. Waxtaan wi di thème bi mooy jafe-jafe yi nga xamante ni dañ ko faral di nemmeeku ci wàllu suuf, pouvoir maire yi fu nu ci tàmbalee fu nu ca yem ci coowal suuf yooyu ñeel diwaan yi. Ñu yendu ak jàmm.